Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 23 ci rajab, muy weeru ndey koor, di juróom ñaareelu weer ci atum 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 24 ci weeru janvier ci atum 2025. 23 bokk ci li muy fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci àjjuma ji rafet na. Liñ ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Yóbbalu bis bi, ñu ànd teewlu Sëriñ Sam Mbaye.
Góor ak jigéen ñu joxante loxo, nee ñu loxo ba dagga ca war, dagga ca gën, te loxo buy dugg safara la. Nag loolu lu mat a ragal la. Góor ak jigéen ñu joxante loxo araam na. Ki nga xam ne nag moo njëkk a tàllal loxoom, bu musiba dee 10, juróom-ñeent yépp moo koy gàddu.